Léeg-léeg nit jóge fii seeg jabaram dem bitim réew am fa 2 at ñëw fekk mu jur, mu ne gëj naa fa 2 at kon juruma ko. Bu jàngoon sharia xam ne moo ko jur. Loolu dana leer fii. Yonent Yàlla Siisa nekk na ci biir yaayam ba 2000 sax. Yaayam moom itam borom kës bu la, day xool nii ci biir ëmb bi di gis yonent Yàlla Siisa ci biir biir bi transparent, muy wax ak moom it nag. Moom yonent Yàlla Siisu mooy ñetteelu doomi maam Aadama yi. Ba mu demee ba war ko jur nag, mat mi ak métit wu tar daf ko dal. Nekk boobu may yi nekk ci moom moo tax mat yi métti. Jigéen ñi ñoom dañ xam seen doom lan la nar nekk ëllëg. Waaw, ndax ci ëmb bi la koy xamee. Moo tax benn waaye ba mu defee la mu def, yaay ji léeg-léeg mu sàcc na, xamoon naa ko ndax bi mu ko ëmbee nangam ak nangam. Ba ci nag bu dee wëli seytaane, waaw, ba ci Senghor ñu léegi bi ko yaay ji ëmbee, moom wëli seytaane daan wax ne ci wëli Yàlla yi tibbee fa la tibbee, dañu bokk lu ñu tibbee. Moo tax sëriñ yi mënoon ci moom dara ñu néew ne boo ko songee mu caw la. Waaw, comme nga fokk ci leer yi la ëpp doole lëndëm, te loolu yombul ndax moom dafa sori ci lëndëm la. Mais gaa yi nekk xut bi ci boor bi la nekk xut bi ci boor ba mu ne. Te bu ma la nettalee li ma la nettali li nga xam ci dara. Moo tax nga xam ne sere lu mu la wax, boo gisee sere naan jigéen la muuru, jigéen bu mu génn, jigéen bu mu dem sabar, fa am lu mu koy aaral. Ndax booy def yenn yi boo ko defee doo ëmb wëli yi. Yaayam ëmb ko nag, jàppante wujjëm moom Senghor, ba ñu wax ne dañuy dem ci àll ba xeex. Ba ñu génnee dem di xeex, sa Senghor génne ci biir yaayam, soppeeku nekk jiit, matt yaay ji pour bañ yaay ji dëppaat dellu kër. Loolu am na lu mu xañ Senghor. Senghor moo naroon yilif sous-région bi yëpp, Sénégal, Mali, Mauritanie, Guinée. Waaye génn bi mu génn def xarxul aada moo tax Sénégal rek la yilif. Loolu jigéen ñi war nañ ko xam. Moo tax sariya waxu la boo amee sa wurus noo koy def. Ah waaw, gars yi ñu ne buñ ne jigéen ñi toog leen ci kër gi, ne wala dañu tëj jigéen, tubaab yi ñu ne wala liberté bi dugg biir Iran, léegi ñu ne jigéen na football. Sa doom bu jigéen war nga ko xam ne fo araam na ci ñëpp, waaye ci jigéen la gën a garaaw. Nan la jigéen di solee kiloot di daw ay góor di ko seetaan? Moo tax reporter bi ngeen di gis ñaari jabar yi dafa biiral soog a takk. Ah, nan ngay xoole foo jigéen xool ko xam ne ko naan diw moo yor bal bi, foog nga da ngeen ci xool ba xam ne moo yor bal bi rek. Mënul nekk. Ngeen bàyyi naa yokk ci te waxante dëgg. Jigéen buy dem bu tàkkusaanee nga dem basket, da nga tala dimbale sa yaay ci togg. Moo tax léeg-léeg nga maye ji foo xam ne du xam ne ñu toggee, da lay imposer nga wutal ko mbindaan. Te mbindaan bi wutal jigéen la ni moom. Parce que Alaaji bu saaxo mu nee mu ne waa nga nekk fay xel sa mbindaan te nit la ni yow. Nee na Yàlla suy sa jëkkër mu sopp sa mbindaan mi ba far ko takk nag ba xam ndax sa wujj ngay wax ne ko fobeereel ma nag. Soo ko dee ñaan góor ñi nee na amuñu kóllëre, mu ne fekk yow yaa amul kóllëre. Yow mi xeeb sa moroomu mbindeef ni yow. Muy wax ak moom bi mu ko juree ndeysaan la ko njëkk xamal may malaaka yi ñoo jël nañ defaloon yonent bi leen defal yonent Yàlla Siisu, malaaka yi ko jël yóbbu. Xam nga Abdul Mutalib tuuti mu rey yaay yonent bi, ndax yonent bi mu juddoo rek malaaka yi dañ ko fëkk wër ak moom asamaan. Fi ñu ko yëgale Abdul Mutalib ci kaaba gi, mu daw del si na ko ana sama doomi doom, mu ne ko ah gisuma ko, mu ne ko génne ko wala ma rey la. Bu mu xàccee jaasi ji la am lu jàpp ci loxoom wañaar ko ba baaraam bi jël ci ndiggam nekk malaaka. Mu ne ko mënuloo jot ci sa sët bi lu dul ñu wërale ko goxe asamaan ak goxe suuf, malaaka yi ci njëkk a barke. Loolu fokk nga am na mel soo ko am. Moo tax jigéen ñi war a topp sariya bi li mu wax. Nee na yonent Yàlla Siisu nekk nag malaaka yi 40 fan, yaayam soog ko joxaat 40 fan. Fa la ko malaaka yi jàngale xam-xamu rëmz, symbole. Kooku xam-xamu wilaaya la, du lii ñu jàng ci téere. Moo tax am na secret bu la koy wëli jox, dafa lay xool ci bët rek nga xam turu Yàlla bi. Am yooyu day def nii rek nganam nganam nga xam te doo dégg. Moo tax dañ ci yàgg nag ñun ci biir tariqa bi. Waaw, moo tax dañ naan la musaafaatan rek, kenn du ko bind ci këyit. Bu ci sa teggin àggee sëriñ bi xool la def nii rek nga xam turu Yàlla bi mu wax, nga dem rek jàpp sa jàmm. Nee na ñu soog ko delloo si. Loolu ba léegi am na jigéen ñu ko xam. Boo melee ni nga war a mel rek. Maam Fawa de wala ndeysaan, maamu tarbiya Cheikh Umar, ndax Cheikh Umar ma sa nekk gaay moo ko doon fóotal. Fii mu ne boo demee ca bàmmeelam ba fa mu tëdd, doj ba mu daan toog ca dex gu ndaw ga di fóotal Cheikh Umar ba mu faatoo, dex doj bi dafa sàmm kóllëre te xol boppam moom doj bi ay kilomètres ñëw tëdd ma nga ca bopp raw doom ba teg naa ci sama bët bi doj ba ma nga ci bopp raw. Te jigéen wala waaw mel ni nga war a mel rek, ndax dafa mujjoon ndeysaan ne dootul sëy mukk, ginnaaw sëy na ñaari yoon Yàlla yóbbi ko, day dem ca daara ji di fóotal sëriñ daara ji ak dongo daara yi. Kon de mas ñuy wax ne taalibe yi bu ñu yelwaan. Waaw, tubaab loolu la lay jàngal, boo gisee taalibe bañ ko di ciipatu naan wala lii ca jàng loo xam ci ndax jàng nañ ci jànguñ te yow firlu ijji yaa ngi sol robb bu gàtt kenn waxu la dara, musóoruwuloo kenn waxu la dara, yaa ngi xeesal kenn waxu la dara, yow nga ne taalibe yi maar bi taalibe nekk ni leen ci la ci waxu la kon te alquran nga contre ñi fen rek te ñoo ko dàq yalwaan. Gouvernement bi te du ci yalwaan ne nit ñi de dafa am yalwaan bu ñu nëbb bu ñu feeñal rek. FMI boo wàññi ne FMI banque mondiale te dañ fay yalwaan rek. Ñun taalibe yi duñu yalwaan, dañu yalwaan ba dee, da ngeen di yalwaan ñu yalwaan. Te ñun suñu yalwaan dagan na, Yàlla ñu ko wax ci alquran. Soo nekkee di jàngale alquran ba mënuloo dem liggéey, Yàlla di leen lil fuqaraa yi ñi nag allazina uhsiru fi sabilillah, dañ leen takk ci yoonu Yàlla ba mënuñu wuti dépense, julli di ñoo leen war a gàdd. Gàcce la yow mi nga xam ne taalibe yow yaa war a gàddu taalibe bi bu fekkee li ko wax dëgg la. Waaw, moo tax nag am na jigéen ñu baax ñu farlu, léeg-léeg nga dégg jigéen ñu def comité daje di jàppale taalibe yi di leen fóotal ko def loolu mooy seen warugar, mais pas naan taalibe yi jàngul. Sëñ daara bi moo xam ni muy jàngale taalibe yi. Sëñ Malick jamono yi ànd ak sëñ Aliou Guèye di seet sëñ Hadi, boobu sëñ Hadi daawul jàngal taalibe yi lu dul guddi. Ci kay boo waxee ñu ne wala heure bu nekk ñu ngi ci garage bi, da nga xam ban heure leen seen sëriñ di jàngal. Ku la wax ne bëccëg rek la nit di jàng. Sëñ Assane Ndiaye Abdou moo wax ci làmmiñam mosuma jàng bëccëg, si lu ma jàng mokkal naa ko. Lu tax nag nga ne su ma ko gisee ci garage bi bëccëg rek jàngul, léeg nga dégg même une heure ci quarante même 2 heures après da nga sëriñ bi yaa ko wax ban heure lay jàngale. Te yow ferloo it, yow tubaab doo nga jàng ferloo. Te kat àgg nañ ci caay-caay, boo jàngul tubaab ñu ne illettré. Ah, kon arab moom nekkul ay lettre moom. Ñun nen yow ñun jullit ñu xam ne ñu leen di xeex nag léegi. Waxu Yàlla su nekkul ay lettre, ñoom seen waxu caaxaan yi mën na nekk lettre. Te seen wax yi ballee ci alquran bi. Léegi waxu jullit amuñu benn fayda, ci lu leen neex rek leen di nekk. Nee na suñu borom subhanahu wa taala continuer. Gis nga bo lii ma leen di jàngal ni bu ñuy mayee jigéen xutba bi li la sëñ li la ilimaan di wax. Ngeen xam ne kon déglu ko baax na. Nit boo xamee cosaanam du réer, waxuñu cosaanu wolof naan diw mooy sama maam yi fi caaxaan yooyu. Caaj maa ne bu ma kenn tàggeeti maam muy dem sax. Loolu yàggul Waalo bi loo nekk ceddo yi def leen ko ñoo échec lo almaami Abdou Khadre Kat yàggul dara Waalo bi rek ci saa nangam léeg la ñu tiim ko tagg ko mu ne bu ma kenn taggeeti maam muy dem li muy nekk ci yëpp. Ah, boo nekkee yéefee rek leen leer gi. Abu Lahab bi nga ko gën a jege nag, tabbat yadaa abi lahab. Waaw, ah waaw, nga xam ne dañuy nax seen bopp. Alaaji Maalik dëggamul loolu moom. Alaaji Maalik de mosul wane ne sérif daf ko mos di nëbb sax, ndax nee na moom tedd ngay diine moo ko gënal tedd ngay askan. Moo tax ñu bëri xamuñ ne sérif la. Te maa ngi càllale ba ci yonent bi. Suñu borom nee nag ginnaaw nit ñi ñu ngi tasaaroo ci góor ak jigéen, kon foofu am puisque doom bu judduwul ci yoon mënuloo fexe ba mu baax lu dul wali bu am doole bi. Li nga Yàlla terewul dara pour rek tere fu la ne njaaloo baaxul, c'est parce que njaaloo dafa am lu muy wàññi xale bi. Xiir bi la jàpp ba mënoo xaar ba takk ndaw si, ak xiir bi ko jàpp moom ndaw si ba mënul xaar bañ may la ko, xiir si boobu dafay feeñ ci xale bi. Te bu feeñee ci moom moom itam moo tax doomi njaalo yi ci ëpp bu dee góor faw ñu biiral, su dee jigéen faw ñu biiral. Seet leen li ma leen wax, ndax deret jee al irq dasaas. Yonent bi nee na sidit dafa am doole fi nga bàyyee ko. Moo tax boo daan ñaan jabar dañ la wax ne nga seet néeg sàngam, seetal koo xam ne yaayam mosul fay, ndax jigéen fay dafa xaraam. Te yenn jigéen ñi dañ ko tiitoo. Waaye mbokk yi ngay jàngal passé na xaraam xaraam. Gis nga ci sariya li xew Sénégal, bu sa jabar fayee nga dem jëli ko, Sharia nanguwul loolu. Te boo ko defee Sénégal sa jabar tas kat, wala bëggul jabaram, jabar ji moom fayee ba léegi gis nga Sénégal. Moo tax sama benn doomi bàjjen dama koy wax l'islam ba yàgg mu ne ma ne ko lu xew, mu ne nekk ñun dañu samp kër te waruñu samp kër. Ma ne ko lu xew, mu ne man li nga wax ni yëpp li ma ci déggee mooy man xamu nu ñu yore kër. Ma ne ko ah nekk yaa ngi dégg, mu ne man kay maa ngi fi. Ma ne ko kon baax na. Borom kër bi ak sikkinam nga gis mu ne voilà bi sa jabar fayee ba léegi ñëwuloo. Te xamul ne doomam bi fi ñëwee waru fi woon naan ndox, da ko doon dellu sa néegi jëkkër mu ñëw régler problème bi. Waaye su ko defee bu fekkee borom sikkim bi moo ko xamul, jabaram nu mu koy xamee, ñu jàppale seen doom ba ñu yëg ba sëy bi tas. Bu paree nag muy mbaraan ak yi kenn xamul li ngay xewal. Waaw, mënu ko muñ du malaaka nga tas sëy. Moo tax wolof yi ne la sa jëkkër bu bon bi de moo gën sa far bu baax bi. Mais far bu baax mooy Yàlla nu muy baax. Xam nga ñoom li ñuy wax baax loolu koy yéefar yi ñu ko ëpp la. Yàlla ne comme nag fokk nag yoon yu ma tëral mu mën a am, ñooñu mën a dogal lislaam fokk ci sëy lay jaaree. Sëy nag yéen ñaar ñu ko séq faw ngeen ragal Yàlla mu soog a tabax. Wante bi mu waxee suñ origine wax ne maam Adama ak maam Hawa ñoo fi jiitu, ñu sëy ay doom juddoo ca doom yooyu pour ñu baax nag sëy day am, te sëy bu amee ñoom pour ñu yar leen ci ragal Yàlla fokk seen waajur yi dañuy ragal Yàlla d'abord ba noppi. Mënuloo jàngale loo amul yow. Moo tax soo jubadee ba noppi bëgg a jubloo sa doom, sa doom du gëm li ngay wax. Yow yaa war a njëkk a nekk modèle yow waajuram. Moo tax suñu borom ne na ngeen ragal Yàlla mi nga xam ne bu ngeen amee soxla moom ngeen koy wax. Su ngeen soxlaatee seen biir it, su ngeen ragalee ne dana jafe, da ngeen ko wax ne dimbali ma ngir Yàlla. Ah, nga yaakaar ne Yàlla moom ngay wax ne dimbali ma ngir Yàlla nag, da nga war di taasu ci barke Yàlla jooju boo noppi boo paree faale woo Yàlla. Kon war nga ragal Yàlla, te ragal Yàlla bi kat yow lay jëriñaat. Ragal Yàlla société bu mu amul du dox. Audit yi ngay dégg yëpp lu ko waral loolu ñàkk ragal Yàlla. Mu ne bu ngeen ragale Yàlla ba noppi na ngeen ragal ak mbokk, te ak mbokk mi ngi jaaree ci biiru jigéen, ndax biiru jigéen mooy usine Yàlla. Moo tax jigéen war a wot. Sëñ Asan Salaam nee na ñëw na ñaari yoon pour ñëw àddina. Su ñëwee ci jigéen bi mu war a juddoo, fekk ko mu dem ca sabar ba fàkkar ñi mu arrière. Waaw, moo tax ñuy wax naan mar di taali planning familial naan boo ko reyee te amagul xaw ma nangami weer reyuloo nit ndoxu ma ni nga, c'est pas vrai. Ki dugg ki nekkagul soq mën wi te xam ne yaa ngi fàkkar ci kooku, kooku du minute. Ah, lu ko xamal ne yaa mu dellu, nee na ñaari yoon mu dellu. Troisième bi la soog a dajeeg jigéen bu ko attan mu soog a dugg ci biir. Sëñ Asan Salaam njaarim ji la dëkk gii ma nga saar mele. Moo tax Yàlla ne na ngeen fonk ruxum, ndax mbokk bi jaaree ci wàllu jigéen gis nga moo gën a fort sax mbokk bi jaar ci góor. Ndax doomu njaaloo li muy garaaw garaaw te yow nijaayam yaay nijaayam mënoo ko bay. Yaayam mooy yaayam, dana doon yaayam waaye mënul doon baayam. Gis nga te kii ñu ko askane Sénégal rek nag ngay gis doomu njaaloo ñu wutal ko sant. Doomu njaaloo warul am sant, kenn juru ko te muy dëgg it. Càggante bi ndaw si am ba bàyyee boppam góor gu ko lewul, nan la ñuy waxee ne ci kii laa yemoon ñu gëm ko? Faiblesse boobu moo koy jóobu gisee keneen ànd ak moom. Ah, léegi ku ko ci jur nag, ku góor ki am fitu mooy Yàlla, nan la ñuy waxee ne moom rek moom moo ci doon dem, moom lu ma ci xam, moom du fi jógee dana xam ndax dina recevoir beneen góoram déet. Léeg-léeg nga dégg góor boo xam ne kat mooy ñëw taxaw ne man maa jur xale bi. Balaa riire am nag bi xam-xamu tubaab bi ñëwee ñu ne neen seet groupe sanguin. Charia nanguwul loolu, du dëgg. Nit mën nga bokk ak moom groupe sanguin te fekk mu ngi dëkk Amérique, mosu leen gisante, waxuma ak mu lay jur. Ah, nan nga xamee ne kon moo ko jur ci groupe sanguin? Gis nga ci charia boo ñuulee kukk, sa jabar ñuul kukk, ngeen jur doom ju xonk cur, yéen a ko jur, du doomu njaaloo. Te bu dee ñun wolof ñu ne doomu njaaloo, gisoo ko ni mu niroog naari gànnaar yi. Gis nga li tax charia di wax jigéen sàmm, xanaa xamoo ne jigéen bu ëmbee doom, même bu rombee muus, su ko muus mi tiitalee, foog doom ji am lu mu nuru muus.
Doom ji am lu mu nuru muus.
Nga xam ne kon charia bu ne jigéen na toog këram, jigéen na def nangam, xam ne li muy wax. Réer taxul mu di ko wax, tardé taxul mu koy wax. Jigéen dafa fragile, dafa woyof, lu influencé ji jëmm ji dafa yomb. Am naa xarit bu ñëw àddunaan aaw, yaayam ba mu koy ëmb ca teen ba gaynde leen fa tiital, àddunaan su meree kawar yi day sax Day sax kawar ngay. Nee na te pour ngeen sàmm li ma leen wax, ndax néegu sëy dafa xat te bakkanu doomu aadama léeg-léeg nga dégg ñu ne bakkan jàmm la bëgg, Yàlla neen loolu ku ko doxal doo dem. Bakkan bay mën a gàddu société doxal l'islam, bakkan boobu day ñeme tàngoor. Moo tax sëñ Babacar dafa ne gor day ñeme tàngoor. Léeg-léeg nga gis ponkalam borom kër fuccee ku def flottant ci kanamu doomam yi, lu ko ko yóbbee boo xam ne dafa tàng. Moo tax du gor. Sëñ Babacar ne gor day ñeme tàngoor. Mag ñi day tàng jër, ñu teg leen ñetti mbubb. Waaw, ba mag ñi dañuy yeew. Si nga njaalokat dëgg dëgg du tegle mukk. Ah, dañ ñu betti ko. Njaalokat fokk fekk suwetment flottant, puisque bëgg na bërët mu def connerie daw. Xam nga moo fi nekk di futti ñetti mbubb maar di taal mu bett la. Moo tax mag ñi dañu solo ba ne gujj, mu nekk déjà garanti. Nga gàddu yor sëb téere, yor kurus. Waaw, téere rek la jigéen ñi ragal. Waaw, kurus sax ñeme neen ko, waaye téere moom. Wante sama turandoo bu Cheikh Abdou Aziz daan génn ak Sëñ Ousmane, mu ne doomu soxna buy génn bu solee jàllaabe ba noppi téere moo koy couleur. Téere moom ñemewuloo ko yor mu taxaw ci sabar. Waa sabar bi sax ñoo lañ njëkk xoolaat. Waaw, xam nañ ne téere ak sabar déggul, ñemewoo gàddu téere mukk dem ci suba ba Youssou Ndour mooy soo nga gàddu te téere vers sama téere dugg, ñëpp dañ la xoolaat, nga xam ne yow wéruloo. Kon nag téere déjà garanti la. Moo tax Cheikh Malick ne taalibe buy génne te gàddu woo téere doo am xam-xam. Taalibe nag góor ak jigéen waxuñ, ñu bari nañ foog ne góor rek mooy nekk taalibe. Déedéet, jigéen ñi day jàng di jàng xam diina, boo xamul sa diina doo ko mën doxal. Nee na Yàlla ma nga xam ne moom ngeen wëllëranteel góor ak jigéen nag, bu ngeen ko sàmmul sëy bi du mën a dem mukk. Rawatina ak arab yi nag ak wolof yi, surtout jolof jolof yi, dañ fokk Yàlla ak geño. Maa ngi lay ñaan Yàlla ak li ñu bokk. Kon loolu war na tax nga sàmm ko. Su dee ci njàngin alquran nag, ñaari njàngin moo ci am ci grammaire arab. Wala arxaama soo ko nasabee mi ngi dellu ci Allah, na ngeen ragal Yàlla, ragal ak mbokk, rawatina ak jigéen ñi, ndax jigéen su baaxee mën na dimbale jëkkëram sax muy jokk mbokki boppam yi. Nga daañu naan jigéen moom moom kër, su yaatalee dënnam kër ga mën na yaatu, su ko yaatalul musiba am. Su góor ga faible mën na tax sax muy daw ay mbokkam. Bu jabar ji baaxee nag mën na ko yedd ba mu delloo fonk ay mbokkam. Léeg-léeg nga gis ko fii ci biir Sénégal. Ñu jàng wala arxaami nag, kooku kon te sa aloona bii ca bii jadal dellu ñi nga xam ne dañ naan la Yàlla akuk mbokk maa ngi lay ñaan nangam. Nee na moo tax Xasan bu jàngaan laaya jooju ba noppi dafa naan la na nga dégg gravité li Yàlla wax de. Bàyyi nañu xool montre bi. Nee na su jàngaan aaya boobu ne Yàlla nee na na ngeen ragal Yàlla bi wax ne su ngeen di laajante ba mu wóor na leen ne su ngeen tuddul sama tur du sotti da ngeen may tudd, kon war ngeen xam ne am na fu mu leen féete te war ngeen ma delloo njukkal. Mu ne la lay xamal gravité bi mooy suñu la laajee ci Yàlla amuloo droit bañ, na nga joxe. Suñ la ñaanee ci mbokkit amuloo droit bañ, ndax mbokk dafa fort. Mbokk gis nga yi ngay gis ni yëpp ñu naan dafa abstrait, nekkul lu concret. Ca xadra Yàlla ba lu concret la. Ak mbokk jëmm la woon, jëmmu leer bi ko Yàlla wàcce dafa laxasu ci Yàlla. Bu Yàlla amoon forme nit, xam nga Yàlla nu ko neexee feeñ nag, Yàlla forme bu ko neex jël daf koy def. Bi muy feeñ yoon ci Yàlla Moussa dafa ñëw ci melo garab ak safara ne ko man ma Yàlla. Yàlla bi muy jëflanteeg mbokk nag melow nit la yor. Mbokk jàpp ci cank yi, cank yi mooy fii ci ndigg li, laxasu ko ne ko du dem. Yàlla ne ko demal, mu ne ko du dem. Mu ne ko lu tax doo dem? Mu ne ko dama bañ ñu dog ma. Mu ne ko xanaa doyu la ne boo demee ci àddina ku la dog ma dog ko, ku la jokk ma jokk. Mu ne kon bismillah, garantie boobu nangu naa léegi. Ma tax wali yu xadir dafa am benn waay ñëwul ne ko dama lay ñaan nga dimbali ma ci nangam ngir jëmmi Yàlla. Yonent bi wax na ci beneen xadis, ku la ñaan ci jëmmi Yàlla amuloo droit bañ. Moo tax ëpp nay wax nit nag boo xamee doo ko wax ku xam Yàlla, puisque dana gaañ boppam moom. Bi mu ko waxee wali xadir te yorul benn dërëm, mu ne ko man de yoruma dara, waaye jëmm Yàlla ji ma tudd mënu ma la neenal. Benn pexe fi am, da ngay jël sama jëmm ji nga jaay ma fajee sa aajo. Wala boobu musiba te bët bu set wolof def loolu. Dafa am bés sëñ bi gée bëgg a génn, benn magu si aj Malik ñëw ne ko si benn tubéy laa am, te xamul ne sëñ bi benn tubéy laa am. Sëñ bi simmi tubéyam jox ko, te bi dafa war a tukki, sol bologam, kenn xamu ci dara, dugg ci oto bi dem ba àgg, mi ngi tàng jër. Mu àgg ci waa ji ne ko sëñ bi dama bëgg nga jël sa bolog bi wékk ko ci portemanteau bi. Sëñ bi jéey ko ne ko xanaa xamuloo ne solu mu tubéy. Waa ji dafa jooy, Munu doon gëm ne Cheikh Hadji Abdoul Aziz benn tubéy la am, benn tubéy. Gis nga, mais boo ko ñaanee du la gàntal, mu simmi tubéyam jox waa ji. Moo tax ñaan musiba la. Waxuma ngay ñaan nit ci turu Yàlla, moo ko defee du la mën a gànt, te yow xamuloo condition yi mu nekk.
Waaw, kon nag ñu waajal waxtu yi ba dellusiwaat. Dañuy seetaan yem ci loolu mënul nag. Boo seetaanee dafa am lu muy def ci sa yaram, loolu mu cay def nag bu la Yàlla dimbaliwul loolu du la bàyyi mukk lu dul nga roy musiba moomu nga seetaan. Ragal Yàlla du dara lu dul def li Yàlla santaane, bàyyi la mu tere. Te bokk na ci li Yàlla tere, Yàlla xaramal fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Mboolem xeetu caay-caay yu feeñee yu nëbbu yi Yàlla daf ko tere. Sëñ Malick boo ko daan firi nag wa ma batan yi nëbbu yi dafa daan wax ne mooy télévision. Xam nga gars yi buñ la bëggee ndax bu film yi génn yi bon bu leen ko seet, ñu ne waaye lii image rek la. Waaw, bu fekkee xam nga ne image rek la amul solo, loo ci seetaan yow dañ koy jéem a naxe. Image boobu ñuy seetaan dañ ko gëm ba gars yi bu ñuy seetaan télé boo leen nuyu duñu la fay. Loolu moo lay wan ne am na lu muy jeexital ci seen yaram. Loolu andi xale yu jigéen ñi nga gis ñu yàqu fii ñu toll nii. Waaye bu dee ci jamono mag ña nga xëy ne boobu télé xewagul, xam nga boobu li jigéen ñi tey sañ gars yi sañuñu ko woon. Su ko defee la mu leen di jural nag dañu mujj wax nekk yoo suñu bàyyi ak suñu yaay dañu tardé. Mu jaral leen soo leen ko teree ci sa télévision, mu jaral leen dem ci seen kër xarit seetaan ko fa. Moo tax mu ne na ngeen ragal Yàlla, te bokk na ci ragal Yàlla amuloo droit seetaan lu la amal lu njëriñ, Yàlla tere lu lay gaañ nag. Roman yi dugg ci biir, aventure yeeg yooyu xale yi jigéen ñi moo leen fonk, moo leen indil ñu jël civilisation tubaab yi di ko doxal te xamuñ ne ñoo tubaab yi bokkuñu diine. Ku xas weddi Yàlla kañ kooku lu ko neex def, bokku leen àtte. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na comme Yàlla tudd ak mbokk nag na ngeen jokk ak mbokk. Mbokk njëriñam moom dafa teew, xaarul ba àllaaxira moom. Te loolu jigéen ñi ñoo ko mën a dox, ndax góor ñi bu ñu xëyee dañuy wuti dépense. Kon yow yaay mën présenté say doom ne kii seen baay bu ndaw la, kii seen nijaay la, kii seen nangam la. Léeg-léeg nga wax seen baay dama bëggoon yebal xale yi ci seen bàjjen ñu yendu fa. Noonu la mag ñi daan doxale. Léegi nag maar di Italie rawat nag Ndakaaru dangay gis ñaar ñu bokk ndey ak baay toog at lu mu duñu gisante. Li ca gën a métti nag buñ dajee faaw ñu fenn. Waaw, mooy aw ma woon jot, occupation yi rek moom ma jàppoon, wallahi fekk day fen. Mas naa ko wax benn tour de film, xam naa gaay man leen waxu leen dëgg de, da ngeen di dem cinéma, di dem làmb, te yooyu yëpp dafa xaraam. Ku mën a def lu xaraam nag war a mën a jokk mbokk mu dagan te baax. Man nga nekk 12 mois, 12 weer, amuloo benn yoon jot boo mën a seetee ko bokkal ndey ak baay. Yéen ñaar ñëpp ngeen am oto. Waaw, fii ci Ndakaaru de bokk ndey ak baay, ku ne am oto, 12 weer du ngeen gisante. Dëj mooy tax ngeen gisante wala xew, loolu du dox mbokk. Ma tax mag ñi dañ daan wax ne mbokk ñaar a koy dox, ñaar yi koy dox benn du ci sax kawar wala ñett, làmmiñ, loxo, tànk. Da ngay wax ci mbokk gi lu baax, di ci def lu baax, di ko dox, di déplacer, di seeti. Yonent bi nee na topp mbokk njëriñam fii ci àddina la commencé, bokk na ci guddal fan dox mbokk. Day may doole yi di famille bu nekk benn. Ah, kenn ñëmu leen song de. Boo gisee yi xew di xew, dégg nga bu yàggul yëmbal ñu ne benn waay rey na ndey ak baay. Xam nga ne bu famille bi nekkoon benn bloc waa ji daana ko ñëwee def noonu, fekk ñu ngi war a li ngénte seen doom ci suba sa. Loolu ma tagul semaine fan yi rek la. Mu ne te yemul njëriñ li yemul ci àddina, njëriñu dox mbokk yiw lay doon ëllëg ñeel leen ci àllaaxira. Baatu nisaa nag, baat bi rek soo ko xamee daanaka doon résumé li ñu doon wax ci saar bi yëpp. Foofu laa waroon a njëkkee sax. Baat bu doy waar la ci arab ndax day pluriel, jamu la boo xam ne amul mufrad ci baatam laa wax. Mufradam mook moom bokkuñu benn baat. Imraatun mooy firi jigéen di benn jigéen boo xam ne am na lu ngeen séq. Ne jigéen rek bu dee genre bi nga xam ne jigéen jigéen moom unsaa nañ koy wax.
Waaye suñ ne imraatun rek, benn sa yaay la wala sa soxna la, te ci nañ koy faral di gën a jëfandikoo, wala sa doomu bopp bi nga jur. Jamu ba nag mooy nisaa, te gis nga ñoom ñaar bokkuñu benn xaraf. Loolu day am ci arab, singulier bi ak pluriel bi duñu laale fenn. Baatu nisaa nag fu mu jógee, ñetti wax am na ci. Ñi ne mi ngi jóge ci innama nasiyu ziyadatun fil kufri, kon bu boobaa yeex lay firi. Moo tax gis nga jigéen même buy dox day yeex. Te loolu boo jàngee xam-xamu science ba xam bu ñuy ëmb nit, mëni bi nar a jur góor mooy gën a gaaw mëni bi nar a jur jigéen ci biir yaayam de, ni ñu dawee bokkul. Moo tax ñu leen di jéem a def benn, xamuñu la xew. Ci nga xamee lu tax jigéen fragile, ci nga xamee lu tax jigéen sañul def yenn yi. Gis nga léegi ñu ngi commencé waaw, jigéen ñi dañu war a nekk mécanicien, jigéen ñi dañu war a dawal kaaru Sotrac, jigéen ñi dañu war a def nii ki naakata jaay, te xam nañ ne baaxul ci yaramam. Li ñuy wër di wax naan xale du liggéey, ñu waxoon ne jigéen warul def yenn yi moo ko gënoon. Baat bi am ñu ne déet, mi ngi jóge ci fàtte nasiya. Moo tax nga gis alquran ne su fekkee ne amuleen ñaari góor yu leen di seedeel, benn nga am benn góor, beneen góor bi ci manqué, ñaari jigéen moo koy remplacer. Ñu ne Yàlla lu tax benn jigéen mënul remplacer benn jigéen? Mu ne ndax benn jigéen bi su fàttee, ndax jigéen fàtte daf ko yomb, fa tuzakkira ihdahuma luxra, kenn ki fàttali ka ca def. Su toppoon logique doomu aadama, comme ñaari jigéen day wecci benn góor, kon ñeenti jigéen lu mu war a wecci? Waaw, du noonu nag. Jigéen ñi addina yëpp soo leen dajalee ci charia, benn jigéen leen benn góor leen remplacer ci seede. Waaw, benn góor, jigéen monde bi yëpp. Xam nga kon l'islam moom toogu fi di wax naan góor ak jigéen yam. Moo tax ñenn ñi ne déedéet, ci nas wala jóge, moo tax jamu ba di nekk niswaanun ci yenn ñi ko jamu noonu. Comme jigéen mooy toog ci kër nag, moo tax Yàlla tuddut ne ragal leen Yàlla ba noppi toppatoo ak mbokk. Moo tax bu soxna si toppatoo mbiru mbokk, doom yi faaw ñu bëgg mbokk. Bàyyi moom bés yi muy am jot pour mën a dox mbokk gi, xëy na bésu iid lay doon ak yu ni mel. Mu ne leen li ma leen di wax nag diis na diisaay boo xam ne man caaxaanuma ci, man Yàlla maa ngi taxaw di leen xool, di leen fuglu te di leen wottu. Ku ko ci def xam naa te danaa la fay fii ci àddina nga di ko gis. Moo tax mbokk moom boo ko toppatee mu xaarul bés penc. Yonent bi nee na même famille yéeféer suñ nekkee benn faaw ñu am xéewal ci àddina. Famille jullit suñu dëppoowul musiba wàcc seen kaw. Kon xam ngeen ne problème yi ñu nekk ñun ñoo ko teg suñ bopp. Mu ngoog. Te kat nee na xam naa ko te yow ma ci xam li ngeen def, waaye danaa ko xam la it, moo xam ci àddina la wala àllaaxira mu feeñal ko. Nee na moo tax yonent bi dafa daan jàngal xutba bi mu daan def ci julli ak xutba bi mu daan def ci aajo bokkuñu. Bu dee xutba julli baatu seede yi lay indi, moom lay jiitoo bi nga. Moo tax boo xoolee xutba si Haj Maalik yëpp foog nga gis ci baatu seede. Maa ngi seede ne Yàlla kenn la, yonent bi moom la Yàlla yónni, kooku bëgg nañ mu am ci biir xutba booy mën a def. Moo tax ñu wax ne xutba jamono bu ne da nga ko war a soppi, ñooñu xamuñu li wax bi nu mu tëddee woon. Yonent bee ko wax nee na xutbatu salaat ci tashahhud lay doon. Bu dee xutba boo xam ne nag dafa am lu xew moo tax muy xutba, du xutba bu régulier. Xam nga léeg-léeg bu mbir xewaan rek day daal di wax Bilaal wooteel ci jàkka ji ñu dajaloo mu wax. Foofu day jóg ne inna alhamdulillah nahmadu wa nastainu wa nastaghfiru. Boobu nag la gaa yi jaawale, gaa yi ñoom foog ne xutba boo jóg rek loolu nga war a wax. Boobu xutba aajo la. Soog a tudd baati seede yi, jàng ñetti aaya ci alquran, wax ne na ngeen ragal Yàlla dëgg-dëgg ragal. Ndax xutba boo ko xutbaa ba mu jeex te waxu leen na ngeen ragal Yàlla, xutba wulu. Nee na bokk na ci ñetti aaya yi mu gënoon fonk mooy ittaqullaha xaqa tuqaatihi, na ngeen ragal Yàlla dëgg-dëgg ragalam. Ak wala tamutunna illa wa antum muslimun, bu leen dee mukk lu dul ngeen jox Yàlla seen bopp ba mu jeex tàkk. Muslimun foofu bokkul ak jullit yi ngeen xam fii. Foofu baatu islam moo gën a foor baatu liimaan, moo gën a foor baatu lixsaan. Moo tax Yàlla ay yonent la ko doon wax. Ñu fekkee sëy bokk na ci ay ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, ndax ragal Yàlla ay degré la. Gis nga moo tax mu andi ñetti ay yoo wax ci ragal Yàlla.
Ittaqullaaha haqqa tuqaatihi ba mu wàccee, saxaaba yi xam ne ni loolu diis na diisaay boo xam ne ñoom attanuñu ko, waaye Yàlla buur la boo xam ne bu la santee loo attanul, amuloo sañ-sañ ne ko attanuma ko. Ragal leen Yàlla dëgg dëgg ragalam mooy ngay topp Yàlla te doo ko mooy mukk, di sant Yàlla te doo ko xalab mukk. Lu mu la teg lu mu tiis tiis nga jàppee ko xéewal, doo fàtte Yàlla benn waxtu. Ñu ne mënuñu ko, yonent bi ne mbaa da ngeen bëgg la daloon banu Israël dal leen. Yéen kañ Yàlla bu leen tegee lu diis lu ngeen yaakaar ne mënu leen ko it, wax leen ne ko sami'na wa ata'na. Moom mën na leen yéegi ci maqaama bu tax ngeen mën ko, wala mu mujj wàcce aaya bu ko woyofal. Moo tax ba ñu toppee ndigal yonent bi, Yàlla daal di folli laaya jooju, waaye war ga la folli nag, waaye folliwul aaya bi bil kulli. Mu daal di wax ne na ngeen ragal Yàlla mastataatum, la ngeen man. Moo tax aaya boobu nee na yonent fonkoon di ko xutbaa, ndax mooy marta bi gën a kawe foofu leen bëgg nga àgg. Boobu sa digganteeg sa borom la. Mu am ragal Yàlla boo xam ne yaa ngi ko séq ak say wuyju ak say mbokk. Mooy laaya bi ñu jàng ci suuratu Nisaa: wattaqullaha alladi tasaaluuna bihi wal arham inna Allaha kaana alaykum raqiba. Mu am ragal Yàlla boo xam ne ci wàllu wax la, léeg-léeg nit wax salpeñ, Yàlla ne na ngeen ragal Yàlla te di ko feeñal ci seen wax, te ngeen di wax wax ju jub xocc, wax joo xam ne dañ koy placé foo xam ne baax na fa. Su ko defee, bu ngeen ko defee, Yàlla dimbale leen, ndax làmmiñ moo ko man di cër yi. Te xam nga foofu jigéen ñi dañ fi am faiblesse, bu ñu àndee ci yoonu marché bi mar di sali. Ata mu ne na ngeen ragal Yàlla nag, rawatina ak yéen jigéen ñi. Nee na problème bi ñuy wax jirim, xam nga jirim toujours ci biir famille lay nekk. Jirim ci sharia, dégg naa benn franc-maçon ci rajo bi nag nee na bu ñu ne jirim rek mooy ku yaayam faatu. Xam nga moom xalaat bi muy doxal nee na jigéen naka jekk, nee na wolof moom ji yaay la gën a fonk ci baay. Waaw, déggu la. Nee na moo tax bu ñu ne jirim, yaayam faatu mooy jirim. Nee na arab yi rek nangu wax sharia de, nee na arab yi ñooy wax jirim ku baayam faatu. Nee na ku baayam faatu tuddul jirim, baayo la tudd. Man de xaw ma noonu loolu. Baayo kañ mooy ku déedéet, baayo mooy ku yaayam faatu. Baayo moom ci firim caay-caayam mu ne baayo ci baay la jóge. Baayo su jógee ci baay namuñ ci ne baay bi moo faatu. Baayo liñ ci namm mooy baayam moo fi des ak moom. Jirim ci sharia mooy ku baayam faatu. De baayo mooy ku baayam faatu, yaayam des ak moom. Jirim ci sharia mooy ku baayam faatu, yaayam des fi. Waaye su sa yaay faatoo te sa baay di dund, nekkuloo jirim. Yàlla ne ñooñu nag nga xam ne seen baay dafa faatu, xam nga benn rakki baayam moo koy jël. Rakki baay su ko jëlee, su jëlee seen yaay, moo xam mu jël ko wala mu jël xale yi boole ci njabootam, te jabaram nekkul jigéen bu yaatu, jirim yi mën neen am problème. Ndax yonent bi nee na bépp kër boo xam ne jirim dafa nekk ñu di ko toroxal, kër googu musiba dana ca wàcc. Soo lekkee alalu miraasam, Yàlla nee na innama yakuluuna fi butunihim naaran, na la wóor ne safara la gaa yi lekk ci seen biir yi. Te bëri na góor bu lekk alalu jirim, jabaram moo ko ci poussé. Nga jigéen maar di taali bu ko Yàlla dimbalu day daal di ñëw ci jëkkër ji ne ko xale yi comme yaa leen nar a yor, seen alal nga lekk ci dara nekku ci. Mag du fecc Yàlla naa dee. Te loolu sañuloo ko, Yàlla dana wax fi nga ci sañee lekk ak fi nga ci sañulee lekk. Mu ne jirim yi na ngeen leen jox seen alal, amuloo droit jël alalu jirim bi lekk ko. Non seulement amuloo droit lekk alalu jirim bi, waaye sañuloo sax la jirim bi baax la nga jël ko échanger ak la nga bon la yow. Maanaam sariya may na la nga jël alalu jirim bi jaxase ko ak sa alal, waaye ci biir jaxase li nga koy jaxase ak sa alal ngeen associé, sañuloo jël féetale lu baax li sa bopp, lu bon li nga féetale ko jirim bi. Te loolu sa jabar moo la ci mën dimbale, ndax moo fi nekk daa iman. Sañuloo jël alalu jirim bi booleeg sa alal lekk. Am na ñu koy def lekk lépp, bàyyu ndaw yi dañ koy faral di def nag. Foofu moom góor ñi ñoo ci gën a sàggan moom. Woy saay rek man maa yor yaayam léegi, saa nga lekk seen alal bàyyi leen ñuy xoole. Su góor gi sàgganee ba def ko, jigéen ñi war neen xam seen droit taxaw ci.
Ne ko amuloo droit lekk alalu xale yi. Wax dëgg, gis nga saar bi dafay boole devoir yi, wartiif yi ak warugar yi yëpp lay boole. Bu andee benn droit, andi benn war, benn devoir. Noonu la koy doxalee, du berfee devoir yi ak berfee droit yi, déedéet. Yàlla moom du waxee noonu moom, ndax boo ko defee yëf yi bu teqalikoo, équilibre du am ci société bi. Nee na nag su ko defee bàkkaar bu gën a rëy lekk alalu jirim amul. Ñu nga saaba yonent bi jigéen yi, seen jëkkër yi buñ daan génn di wuti dépense, jigéen ñi buñ leen gunge ba ci buntu kër bi dañ leen di wax ne: rikk na ngeen ñu dimbale, même bu ngeen dul andi benn dërëm, na ngeen fexe bu leen fi andi lu xaraam. Ñun mën nañ muñ xiif, waaye mënuñu muñ safara nag. Moo tax moo xool leen ne jigéen mooy dimbale jëkkëram. Waaye léegi koo gis mu di tourné kees, jabaram moo ko ci puus, ndax moo lay wax ne sa morom jiw defar na salon bu rafet, soo wutul salon bu rafet man léegi ma ñibbi suñu kër. Moo tax société moom jigéen a ko sax bu ko bu bëggul àddina rek mu équilibré. Koo gis góor bu def musiba rek, boo xoolee tànk jigéenam ci. Moo tax yonent bi la sabab laaya ji wàcc ci Saïd ibn Jubayr, neen dafa am benn waay bokk ci giiru Xatafaan, alal bu bëri la amoon. Nekk alal ji mu yor moomu ko, doomi mbokkam moo fi bàyyi doomam, moom mu jël alal ji lekk rek. Bi xale bi màggee nag ñëw ci moom laaj ko alalam, mu xañ ko alal ji. Xam nga bu dee fii moom mar taali li ndeti tele xale bu xale day am teggin, xale day am teggin. Man sa bàyyi laa, boo dee bàyyam nag moomu la alal ji. Ñu dem nag ci yonent bi nag, Yàlla atte leen ne ah, loo nekk nekk bàyyam nag, alalam moom moomoo ko, jëlal alalam nga jox ko jirim bi. Jirim nag kañ lañ koy jox alalam? Yàlla ne bu demee ba xel mi ñor, nga xam ne du yàq xaalis, mën na ci alalam, waaye sañ loo ko jox te fekk xel mi ñorul. Moo tax gis nga ci sharia, nit bu fekkee bopp bi feesul lool, te mooy xale ak ku yemb di, lu mu bëri bëri alal sañ loo ko ko jox. Dañ koy wutal ku ko téel alalam, di ko ci jëndal yére, di ko ci jox lu mu nekk. Su laajee alalam mu naxanteeg moom ne ko alal ji téewuma ko pour lekk ko, dama ko téye pour sakkanal la ko, waaye doo ko jox mukk. Même ci sharia jigéen alalam su dépensé, su naree dépassé tiers bi, muy ñetteel bi, sulus bi, jëkkëram sañ na ci opposé. Jëkkër yi sañ na ne ko wax doo ko fi defee. Mooy li jigéen ñi def ci xew yi amuñ ci droit. Dajale alal bu dul jeex def ko ci benn bis, ci benn ngénte, wala def ko ci dëj, loolu sharia nangu. Même ci sharia boo jëlee 20 dërëm jëndee ko crème radigrage, dañuy xam ne sa bopp bi feesul, léegi dañuy nangu sa alal téye la. Yàlla tere na kuy tox cigarette. Góor buy tox cigarette xaraam na muy fayekul boppam soldat, boppam soldat dañ ko war a téye xaalisam bi, ginnaaw moom xamul bopp bi feesul ba mu jënd cigarette. Waaw, cigarette lu muy jëriñ? Radigrage bi boo ci jëndee 20 ñu nangu sa alal gérer la ko. Kon lu araam nag cigarette nag, nga xam ne société bi musiba fi nekk. Kuy tox cigarette bu fayeeku jotee dafa war a am keneen ku dem fayeeku téye xaalis bi da la joxal dépense. Dafa xaraam, moom moo gën a bon sàngara. Waaw, boo demee ci docteur yi xam ne li muy lor sàngara du ko lor. Waxuma la yow mi koy tuux, waaye at mu nekk boo demee États-Unis 40,000 nit ak 7,000 ñooy dee, fekk mosuñu tux cigarette. Nit moo tux cigarette sànni leen saxat si mu dugg leen ñu dee. Te Yàlla ne ku rey benn nit safara nga jëm. Moo tax cigarette moo gën bon sàngara. Moo tax naankat bu dajeeg tuxkat yi cigarette te naankat bi màndiwul, julli jot, naankat bi mooy jiite. Cigarette moo gën a bon sàngara fuuf, bokkuñ ko. Ah déet, bu ko xeeb, day rey nit luy rey 47 000 personnes par at ci benn ci États-Unis rek la wax de. Te li gën a garaaw, ñi nga rey mënoo leen balu na xamoo leen. Da ngay xëcc benn flamme fi mu dem ba Amérique rey fa nit. Xam nga saxaar ngelaw li daf ko yóbbaale. Jaww ji ngay dégg ñu wax naan dafa pollué, dafa pollué, cigarette bi ci la bokk. Ñaata nit nga rey te xamoo leen? Noo baloo àq koo xamul? Nga tax ñu ne ku tox ba dee safara nga jëm, ndax tooñ nga ñoo xamul. Moo tax benn naar bi mu bëggee tappas Yaaj Mali ci tëngéej di jaay xam-xam, ñëw ba ci bakkan bi xëj yàbbi ci biir bakkan ci Haaj Mali, ne ko lii loo ci xam? Mu ne ko xaw ma araam nam di, waaye sa bos bi xaraam na ndax lor jullit jànguloo fu mu dagane. Naar bi dafa tiit ba ne ko yaaraw Seex na Tijaan.
Ndax foogoon ne Maodo day énervé saaga ko dóor, waaye mu ànd ak sagoom. Nee na bokk na ci yi ma leen di dénk, alali jirim bu leen ci jël di ci loterie nationale. Sañu loo dem di ci def riba, ñu wax nga naan dama bëgg alalu jirim di sakkan. Yàlla ne sañuloo ko. Te loolu yéen jigéen ñi yéen a ci mën dimbale góor ñi. Bu ko sa jëkkër bëggee def na nga bañ. Wax la jigéenu saxaaba yi daan wax, te mooy mën naa muñ xiif, nangu naa nga dem wuti te doo am, waaye nangu ma nga andil ma alal ju xaraam. Xam nga loolu buñ ko waxoon jàmmam. Léeg-léeg nga gis góor boo xam ne day détourné, ñu jàpp ko tëj ko, fekk jabarama ko ci dugaloon nag. Xottil ma fii sàngam, tabaxal ma nangam, wala luyel ma bërëb sàngam. Am na benn jigéen fii ndeysaan ci jëppal, jëkkër ji du fu ko neex mu luyel ko, moom mooy tànn ci cité yi gën a seer, foofu la koy luyele. Buy jëm jënd kër yi sax day dugg sax, bëccëg la isee ñëw génn bëccëg. Day soow ci diine ji. Man kay li ma njëkk jéeg wax dama ne foog ma xamante moom wali Yàllaa ngi nii. Waaye ma ko xamee xaj sax mi ngi ko yar biir këram. Waaw, loolu jigéen ñee ci taxaw. Bu sa jëkkër di ànd xaj nga ne ko bu xaj bi duggee ma génn, moo ko defee rek ak xaj dugg rek. Waaw, mais gis nga jigéen ñi duñ taxaw ci li ñu war a taxaw, yeneen leen di wax ñoom. Te loolu yëpp ñàkk xam sa diine moo koy indi. Su ko defee nee na nga bañ jël alalu jirim bi it ne du sama alal rek nga yàq ko. Su waree dépense 100 nga def 200. Xam nga wolof nee na ku jurul du yërëm, ku jëndul du sakkanal. Léeg-léeg jirim bi mbokkam sax du ko yor, comme mbokkam nekk bi dañuy seet rek kenn dénk kooku nag bu ragalul Yàlla lool, mook soxnaam Yàlla mën na leen natt ñuy fooy alalu jirim bi di ko yàqatee. Yàlla ne amuloo droit ci loolu, amuloo droit sax bàyyi alalu jirim bi ba asaka lekk ko ba mu jeex. Yonent bi daf koy tere. Suñ la dénkee alalu jirim bi da nga koy placé ci loo xam ne day jur bénéfice ba asaka du ko jeexal, nga xam ne xale bi buy ñëw nekk majeur dana fekk mu am lu am solo, man ci am départ pour taxaw. Te loolu yëpp ci famille bi la dellu, ndax jirim bu fi bàyyam jógee farata la nit ñi waa société bi, même su fi amul mbokk ñoom ñu yor ko, te jigéen ñi ñoo ci jiitu. Nee na te loolu li koy indi mooy yàkkam ci ñàkk gëm ne Yàlla mooy indi sa wërsëg. Ata Seydi Malick nee na yonent bi waxoon na ne wa ajmilu fi talab, bu ngeen di sàkku na ngeen rafetal ni ngeen di sàkkoo, ndax boo xasee gëm ne Yàlla lu mu dogal ne da nga ko am, da nga ko am. Ndax yonent bi nee na wërsëg ni leen dee di wutee, xam nga foo jaar dee ak loo daw daw, sa wërsëg it loo daw daw dan la fekk fi nga nekk balaa nga am. Kon nag lu ci jar mooy Yàlla nekku ci. Nee na sañuloo it bu fekkee da nga associé ak sa jirim bi, lu mel ni nga am ngeen bokk gétt xar, bu ngeen demee ba jirim bi nekk majeur ngeen di séddoo, nga ne yow yaay jël xar yu duuf yi moom mu féete wooyu làpp yi, sañuloo ko. Loolu rek ci jalgati la bokk. Yàlla tere nag bu fekkee da nga lekk alal ji lépp nag maar di taal di ko xool nag, te loolu bëri na ci Sénégal. Loolu dana indi nga jur agresseur. Moo tax jigéen ñi waruñu ko nangu, waroon nangu sa jëkkër jox la dépense boo xam ne dafa xaraam. Lu xaraam boo ko lekkee, yonent bi nee na kullu laxmin nabata bil xaraami fa naaru awlee bi. Bépp yàpp boo xam ne la ñu koy dundalee dafa xaraam, kooku borom safara la jëm. Nee na gis nga bokk leen li tax jigéen ñi war a fonk lislaam, lislaam moo leen libéré. Ndax bu njëkk ci jamonoy jaahiliya bi lislaam ñëwagul, jigéen daawul doon, xale yi daawul doon. Arab ci seen logique ñoom noonu lañ ko gisee woon. Mag mi rek ba léegi Sénégal duñ ci am, léeg-léeg nga gis taaw bi rek ñëw jël alal yëpp toog. Arab yi noonu la woon, taaw bi mooy ñëw jël lépp, bu ñu waxee mu ne maa remplacé seen baay. Loolu charia moo ñëw dindi ko, ne jigéen ñi dañ leen di jox seen wàll, xale lu mu tuuti tuuti dañ ko jox wàllam. Boobu la ko indi woon. Ñoom logique bi ñu doon doxee dañu wax ne comme xale mënul dem xeex, jigéen du dem xeex, ku dul dem xeex waruloo doon, ndax xeex bi buñ ci dem foog ñu jënd arme, te alal mooy jënd arme. Kon nag bu miraas jotee ñaar ñooñu duñu doon. Te miraas du affaire mën a xeex, miraas affaire deret la. Moo tax sëñ Malick Diop bu Mboro bokk na ci fóore yi raw ci Sénégal. Dafa am benn sëriñu franc-maçon.
Xam nga gaa yi koy wax ñu ne léegi góor ñi ak jigéen ñi ñoo war a yem ci miraas mar d'Italie. Ñu ne voilà, boo gisee bu njëkk góor ak jigéen daawuñu yem, góor a daan liggéey, léegi nag jigéen ñi dañuy liggéey comme góor yi. Ban jamono la mos a am bu góor jigéen du liggéey? Xanaa kañ liggéeyu bureau koy leen di wax ak ñàkk liggéeyu bureau. Waaye maam Xawaa kay dafa daan ëcc di ñaw liggéey, jigéen ko mosul ñàkk liggéey. Jigéen ñi mag ñi naka jekk jigéen dafa daan am tool. Kon bu ñu wax loolu waxu caaxaan. Soo demee ci téere boobu mu liggéey moom sëñ Malick, sëñ Malick bind téere bi nag yónnee sëriñ boobu nekk franc-maçon, mu yónnee ko ci ñetti copie. Moo tax moom rek neen bañ rattax ko karwaas. Téere ba mu ngi ko tuddee al afkaar. Téere bi mu koy bind xoolul benn téere, won ko lan mooy secret dono, góor di doon ñaar, jigéen di doon benn. Loolu ca formation doomu aadama la. Bu Yàlla bind doomu aadama, bu dee góor ak bu dee jigéen yëpp, am na loo xam ne lu mel ni yax yi ci baayam la koy jëlee. Yax yi, yax moo gën a dëgër ci nit. Yàpp kese dana dox. Yàpp bu amuloon yax bu mu tegee, yaayam la mu cey jëlee mooy yàpp yi. Mu ne ko boo xamul chiffre boobu nga noppi. Moo tax franc-maçon yi fu nekk nañ di jaar. Su soo alwa soriwul nag doo mën a dàggeek ñoom. Xam nga dafa niroo wax bu jub. Bu njëkk góor ñee daan joxe dépense, léegi nag jigéen ñi dañuy liggéey di participer, kon bu miraas jotee ñoo war a yem. Am na fii politicien bu ko waxoon, su ma dee ñu ne mu ne sama doom yu góor yi jigéen ñi ñoo yem ci miraas. Ñu ne ko Yàlla waxul loolu, mu ne sama yoon nekkul ci li Yàlla wax, man li may def laa wax. Te tey fenkat yi waxee ñu ne ko am lislaam la, mi ngi fi, ñu ne ko am lislaam la, te xamuñ ne mosul nekk jullit sax bay am lislaam. Nee na moom faalewul li lislaam wax, nee na moom li mu xam lay def. Moo tax mu ne affaire yu jirim buñ ko waxee rek miraas taxaw na. Suñu borom moo njëkk bu njëkk jigéen maara di tali, même moom doomu jëkkëram daana ko doon. Loolu Yàlla ko dindi, ne sa baay lu mu xas takk xaraam na nga di ko takk ci. Ne ba mu wàccee nag arab yi dañu mujj tiit, ñemetuñ sax bokk ak ñoom alal, dem neen sax ba dañ leen di beral seen njëlu bopp, dootu ñeme bokk ak ñoom. Ba yëf yi métti nag, mu am ñu ko tawat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla wàcce laa ne ko wa yasalunaka anil yataame qul islaahun lahum xayr wa in tuxaalituhum fa ixwaanukum. Waxuma nag ngeen teengal ko ba ne dootu leen bokk ak ñoom lekk wala dootu leen jaxal seen alal, man kañ damay bañ ngeen lor jirim yi rek. Mu ne ko gars yi dañ fi ñëw laaj le mbiru jirim yi, nang leen wax ne li ma soxla rek mooy fexe leen ba bu leen yàq alali jirim yi, na ngeen leen defaral. May naa leen ngeen associé, bu boobaa su ngeen associé bu leen nax jirim bi, na ngeen ko jàppee kon seen nawlay bopp, ngeen yem ci kepp. Waxuma ne bu leen jaxasoo ci alal, waxuma bu leen bokk lekk, ndax bu jigi gaay dañ tiit ba ne même lekk bi mën nga ci am bàkkaar, ndax boo ëppalee jirim bi loo tibb ñu ne loolu xaraam mën nga ci am. Yàlla ne déet, loolu nag ak moo ko ci teengal nag, ndax diine du teengale nooru mbir yi. Ci biir jirim yi jigéen yi am tuteur yoo xam ne seen kilifa yi leen yilif, seytaane daf leen daan mën. Su jigéen baayam dee bàyyi fi alal, soxla wuñ ndaw si de, ñu bëgg a lekk alalam tax ñu ne dañuy takk ndaw si. Yàlla nag ne loolu amuleen ci droit. Ndaw si su fekkee yow xembe moo ko soxla alalam rek du tax nga sañ ko lekk, maanaam nga dina naa ko takk pour lekk alal ji. Déedéet, jigéen boo ko takkee mu yor alal sañoo lekk alal ji, moom kañ lay neex mu jël alal ji may la ci ne def ci jaamu Yàlla, mais yow du woy say man may sa jëkkër rek sañ naa lekk sa alal. Loolu bo moog lekk alal lu jirim ba léegi ñoo yem. Yàlla nee na bàkkaar boobu su la ci naree fekk, te bu njëkk dañ lay jéem a nax di la layale na waa comme polygamie am na, mën na takk benn ñaar, te avant l'islam boobu amuloo limite, da ngay gis bu takk junne jabar. Ba léegi nag am na fii ci Sénégal ñuy wax sëriñ leen, bu ñu faatoo nga dem 60 jigéen seen ñi leen. Ah, am na fii ci Sénégal, ci Ndakaaru ji sax am na koo xam ne fii bi mu dee 300 jigéen a ko téye, ñëpp mu warlu leen àjjana. Ah waaw, ginnaaw fii Sénégal moo wax noonu sharia amul. Loolu ci droit yi ngeen am yéen jigéen ñi la war ko kaas. Yonent bi nee na nit boo amee juróomi jabar, moog mu séeg yaayam bi ko jur ñoo yem, kooku nan lay nekk? Moog nga séeg sa jigéenu bopp mi nga bokkal ndey ak baay moo yem.
Moog sëy ak sa doom bu jigéen bi nga jur ñooyam. Te ku sëy ak sa yaay benn yoon, mel na nga màbb nga kaaba gi 70 yoon. Kaaba gi ku ko màbb benn yoon, kenn mun la tere dem safara. Waaw, loolu bari na de, te sëriñ si ñoo ko jiite, ñi tuddoo sëriñ. Te loolu la yonent bi wax. Kon xam nga ñooñu topp ñu la yonent bi wax. Yéen jigéen ñi nag, droit bi ngeen ci war a xam, li gën a garaaw ci yenn sëriñ yi xamuñu ko. Léeg-léeg nga dégg sëriñ bu ñëw ci miraas ne wala ñeent ñi ñooy jabar, ñi ci des dañ doon fo. Déedéet, ñëpp doon fo. Keroog bu sa jëkkër amee juróomi jabar, sëy nekkatu fa, amul ñaan baat, da ngay jël sa bagage nga ñibbi. Soo demul, bu ngeen àndatee da ngeen di njaaloo. Ñi njëkk ñi, waaw. Léeg-léeg nga dégg sëriñ bu ñëw ne ñeent ñi ñooy jabar, ñi ci des dafa ñibbi leen, ñëpp doon fo. Moo tax Si Hadj Malick ne juróomi nit de wóor na ma Malick li muy gàtt gàtt xam-xam xam na ne safara nañ ci. Ki am juróomi jabar, ndaw si nangoo nekk juróomeel, ña ko ko may, ña fekke bañ koy mayee, ak ku ko dégg te mën ci wax te waxuloo ci. Moo tax jigéen ñi war nañ jàng sharia. Sa jëkkër bu takkee juróomeel nga takk sa bagage dem. Am na sëriñ bu mag bi amee juróomi jabar, nijaayam daf ko mayoon doomam, comme nijaay ji borom xam-xam la, dafa dal di yónni ay mag jox leen 404 mbaar ci saasi, ne leen xibaar bi ma dégg su dee dëgg la, waa ji xalifa la de, sama doom bu mu fa fanaan, xam ne doom day njaalo léegi, moom nee ko may ko baat de, dafa ne sama doom bu mu fa fanaan, xam ne bu mu nekk, te loolu jigéen ñi xamuñu ko. Yooyu droit nañ leen war a jàngal ñu di ko kaas. Ñu àgg laaj sëriñ bi, mu ne ah, neexul ba neexul am na. Mu ne ko gis nga 404 mbaar bee, sa nijaay moo ñu ko jox pour doomam bu mu ci fanaan. Mu ne kon de mën ngeen a roñ bagage yi, ñu commencé roñ bagage. Benn waaye ngi toog ne ko waaw sëriñ bi, yow est-ce que musiba bi nga def seet nga ko? Mu ne ko ci lan? Mu ne ko sa nijaay sa baay daf ko fonkoon lool, waxuma li muy sa nijaay di sa baay, waaye sa baay mës ta bind téere te wonu ko ko, su ci d'accord di ko génne, ngay def connerie bu tax mu nangu doomam. Mu ne ko wolofe rek, wolofe, ah, wolof a sañ lu nekk. Cheikh Hadj Malick nee na bu la nit saaga ba takkusaan nga fay ci benn baat ne ko wolof nga, gañe nga ko. Waaw, boo ne wolof nga rek mooy fenkat nga, rambaaj nga, lépp nga. Mu ne wolof rek dégg nga. Waaw, bismillah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar.
Ginnaaw ñun fekk ñu fekk commencé ko dawal ko fii jox ko ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mag ñi dañ ci farlu woon lool ci wàllu hadiya. Comme shérif moom sañu lekk sarax, te man mën naa génn dem yalwaani, te ñoom mu sañuñu ko, dafa xaraam ci ñoom. Foofu sax am na fi masala bu fi Seydi Cheikh Ahmed Tidiane leeral, am ci téere yu daan woon ne suñu demee ba jamono yàqu, xam nga bu njëkk baytimal trésor public bu l'islam dañ ciy sédd shérif yi seen parti sol l'islam moo leen war a fay. Comme loolu amatul nag, am borom xam-xam ñu ne léegi shérif yi sañ nañ lekk sarax. Cheikh ne de la taxoon ñu araamal ko, yonent bi dafa ne sarax tilim tilimu nit ñi la, te shérif deret bi nekk ci ñoom dafa sell, amuñ droit lekk lu tilim. Waaw, jamono du naqari naqari ba mu dagan ci ñoom. Kon nag lay remplacer seen sarax mooy seen hadiya. Bokk na ci li taxoon Salman xam ne yonent bi mooy yonent bi, ba muy jógee seen réew dañ ne ko mujj yonent yi na nga koy xam ne mooy du lekk sarax waaye dana lekk hadiya. Moo tax bu mu koy njëkk yóbbu tàndarma, dafa ñëw ne ko lii sarax la, di xool ndax yonent bi dana ci lekk. Yonent bi jox saaba yi ne lekk leen, lii kat sarax la, man du ma lekk sarax. Te suba su mu ñëw ne ko lii hadiya la, yonent bi mos ci soo ko jox gaa yi. Te hadiya bi ñu joxe ñun rek lay garanti. Soo joxe ci hadiya yonent bi nga ko jox ëllëg. Yonent bi wax na ne nit, waxuma sax yonent bi, nga dajeeg borom xam-xam bis penc, moom xamula de, nga nar a dem safara, ñëw poñe ko borom xam-xam ne ko bu ma seetaan ma dem safara, am na bis ci àddina nga jàddoon suñ kër ñaan fa ndox bu sedd ñu may la, xanaa doo ma seetaan may dem safara, waa ji ramb la. Kon nag ñu farlu ci lu ñu man. Ñu ngi woon ci luñ nekkati woon. Waaw, kooku droit la bu jigéen ñi war a kaas. Amul benn góor bu am droit. Léeg-léeg nga dégg sëriñ bu saay-saay, benn waaye dafa dem ci benn sëriñ fii ci Sénégal, mi ngi dund, mu ne ko waaw, seen jabar yu bëri yi fu ngeen ko teg? Mu ne ko taalibe de sañu ko, mel ni sëriñ sañ na. Ah waaw, fii Sénégal fii sëriñ si ñooy yonent yi di Yàlla. Xamuñ ne ci sharia même saaba yi li ñuy foor foor amuñu jagle, maanaam lu dagan ci saaba dagan na ci yow.
Yonent bi rek moo am jagle sañ a def loo yow loo sañul def yow. Kon nan la ab sëriñ bi sañee lu taalibi sañu ci sharia? Mu ne taalibi sañu ko, maanaam day bëgg wax ne ñoom sañ leen ko, waaye comme xam ne ne waa ji jàng na, mu dem dem munul nelaw, mu woolu waa ji ci guddi, mu ne ko ñun ñëpp jàng neen alxuraan, maanaam xam ne ne xaraam na. Mu ne ko waaye addina sutura la, loolu la tuddee sutura ko, maanaam bu ko waa ji nekk, ah bu ma ko tuddoon fii yéen ñëpp ngeen yuuxu. Mu ne addina sutura la, sutura mooy def sa caay-caay bu ne weng ne leen la suturaal, ku bëgg sutura kay yow yaay jëkk na but. Moo tax ndeysaan maam Ilimaan Sakho dafa am taalibe boo xam ne at mu nekk moo ko daan wutal Tabaski xar bu baax, mu xëy am juróomeel. Maam Ilimaan dégg ko julli ci jàkk ji suba, génn wax mag ñi takk leen fas yi ñu dem jihaad ak waa ji. Ah, boo amee juróomi jabar génn nga ci lislaam. Mag ñi takk fas yi, mu ñëw ci soxna yi ne leen su fekkee maa ko gañe moom balaa midi danaa ñëw, su ngeen toogee ba timis gisu leen ma xam leen ne waa ji rey na ma, ngeen commencé teeñ. Xam nga ñoo ñooy sëriñ de, sëriñ lislaam daf koy jaral, te taalibe bu baax la ci moom, at mu ne moo koy yeewal tabaski bu baax, mais gisatul hadiya bi mu koy jox. Daal di dem ba ñëw ci ëtti waa ji, diwoo, mu ne Saaxo Ilimaan, mu ne ko doomaraam teel na, bul wax Saaxo Ilimaan, génnal kaay. Xam nga maam Ilimaan moo fi gënoon tàng. Mu génn, mu ne ko génneel sa jabar yi, mu génne muy juróom, mu ne ko wàccal kenn, mu wàcc kenn, mu ne ko waaw léegi de mën nga wax Saaxo Ilimaan moom, comme nag nga wàcc kenn. Na droit la bu ñu war a kaas, su sa jëkkër amee juróomi ne ko soo bàyyiwul kenn man dem na, amul ñaan ba soo fi defee da ngay fo, bu miraas jotee doo doon ne dara, ku la doon ne la yàgg ñëpp a yem. Moo tax nag mu ne bu fekkee jirim yi daf ci am ay jigéen, amuloo droit yow tuteur bi nga ne naa ci takk pour lekk alal bi. Bu la jigéen tollee noonu, Yàlla ne na nga seeti yeneen jigéen nga takk ci, seet ña dal sa xel, ma tabaluko ñaar ñaar, ñett ñett, ñeent ñeent. Léeg-léeg nga dégg saay-saay bu ne wala loolu moo lay xamal ne sañ nga takk lépp ñeent, ñaar da nga koy boole ñett muy juróom, nga boole ko ñeent muy juróom, muy juróom-ñeent. Nga xam ne jànguñu arab, waxuñ ñaar, dañ ne ñaar ñaar. Déedéet, xanaa déggu leen wolof. Ci tubaab deux à deux ngeen ko wax. Kooku nangul plus. Booy plus da ngay wax deux plus deux, mais deux à deux plus deux à deux kenn du ko wax, jubul. Ñaar ñaar kenn dootu ci teg naan ma boole ko ñaar ñaar, da nga naan ñaar laay boole ñaar mu jox ma ñeent. Ñaar ñaar foo ko dégg saamu mango ñu teg par ñaar, ne saam bu nekk juróomi dërëm lay jar, boo joxee juróomi dërëm est-ce que sañ nga buub saam yëpp? Ah, loolay ñaar ñaar. Saam yaa ngi nii daal par ñaar, bu la ci neex nga tànn. Saam yaa ngi nii par ñett, bu la neexee nga takkandoo ñett. Saam yaa ngi nii par ñeent, bu la neex nga takkandoo ñeent. Ci benn bis, ñeent ci benn bis. Xam nga ñun Sénégal dunduñu sérieux, boo ko defoon dina tukki. Moo tax jigéen ñi wala leen jàngal sérieux, waxuma nag benn wujj rek nga taal kër gi ne damay ñibbi sama kër. Loolu mag ñi dañ ko daan def. Ba léegi xamuñu yonent bi kan mooy ñaareelam, xamuloo ne Sawdatu ak Aïchatu kan moo ci jiitu xamuñu. Xam nga xam ne jagee neen ba moom boo ko defoon fii ñu ne voilà, yow bi nga takkee bu yàggul rek nga bëgg fi takkaat ba sharia waxul loolu. Ñeent boo ko passé génn nga ci lislaam, ñeenti ngir yëpp d'accord ne dañ la war a tër ren. Kooku nan lay nekkee sëriñ? Ñeenti ngir yëpp amul nag ngir Maalik lii la wax, ngir diw lii la wax, ñeenti ngir yëpp d'accord ne dañ la war a ren yow yëfër. Ndax fekk nga yonent bi ci jagleem, yonent bi rek moo am sañ-sañu weesu ñeenti jabar, te Yàlla ko ko may, te nee na ko yow dong dong laa ko may. Moom sañ na takk jigéen te du ko jox cen, sañ na takk jigéen te du am seede. Yow sañoo ci benn. Bu gisee sa jabar su ko bëggee araam na la, da nga koy waj moom mu takk. Waaye Yàlla ci mbaaxam ak tedd nga moom yonent bi mosu ko def, waaye Yàlla may na ko. Waaw, te du ci moom leen ñu bindee ñun ñëpp, moom moo ñu moom de, xamul loolu. Moo tax arab yi ñoom da ngay gis kuñ tuddee abdu nabi, jaamu yonent bi. Boo ko waxee nag dof yi ne da ngay bokkaale, xamuñu dara. Sa doom yi jaay sax da ngay wax ne sama jaam la. Ah waaw, mais namuloo ci jaam bi nga nekk ci Yàlla, ñu ne bokkaale. Xanaa jànguñu bayaan, majaas dafa am xaqiqa, sens propre, sens figuré ci tubaab. Waaw kay, comme yonent bee ñu moom nag, ndax ci xaqiqam ne ñu bind. Jigéen bu ma gis bëgg la, donte jabari jàmbur nga, tas nga, sëy bi tas na pancang, yonent bi moo ko moom léegi. Waaye nag gis nga ko moom daf ñu yërëm, moo su ko def. Waaw, taara ba muy am xëy woon na teg bant nag, ragal rek la, sariya teguloo ko. Léegi nag bañ ñu ne wala ñi nga gën a